Ne ci loo ne.
Kairé 2.
Waaw, waxal waay.
Heure bi bu mu doon jot lan sa yaram lu muy sentir, ndeysaan?
Da ngay xam ne fête bi, fête bi, fête bi, xam nga tey fête la.
Waaw.
Da nga naan fête bi jeex na ba pare.
Ndeysaan.
Doo yàqam bi mu jeex parce que boo takkee ba pare rek géew bi la.
Géew nga jëm.
Affaire bi day gaaw a jeex te xam nga làmb dafa neex.
Waaw. Mais mais nan nga gisee Mbagnick tey?
Waaw, moment bi Waaw, kontaan rek moo tax ñuy reetaan. Parce que heure bi moom, ginnaaw Yàlla rek, ginnaaw lépp lu ñu mun ci def rek, Yàlla moo des.
Dëgg la.
Comprends nga li ma la wax? Loolu kese la.
Loolu kese la.
Waaw, instant bi moom dañuy xel yi day dal parce que entraîné nañu ba pare. Tey moom bésu fête bi la. Li gënoon métti def nañ ko, mooy entraînement ak yenn affaire yëpp. Mu toll nii Yàlla rek la ñuy xaar. Ndax li ñu war a def pour am ndam yëpp def nañ ko.
Mais lu tax écurie Soumbédioune ñëpp sant Kairé, lan la?
Waaw, mais lépp grand bi la rek.
Kairé 2.
Barke Alxuraan.
Mbagnick Kairé.
Lépp Kairé la.
Diène Kairé.
Lépp moom la.
Bébé Diène.
Barke Alxuraan.
Ak kanati?
Bëri na, Albarka Kairé.
Albarka Kairé. Iba Kairé.
Barke Rasulaay.
Demba Kairé.
Ay Caatu Kairé.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp xam nga loolu.
Waaw.
Dafa neex daal. Barke
Mais loolu Boy Kairé 1 moo ko li wala Boy Kairé 2?
Moo ko lépp grand bi la, billaay père la.
Ndeysaan.
Billaay. Ak Kirikou Kairé.
Nan?
Ak Kirikou Kairé.
Ndeysaan.
Waxal waay.
Tey mais.
Lépp père la, barke Yàlla.
Mbagnick Kairé takkal nañ ko brassard bi, brassard Soumbédioune bi jël na ko, ndeysaan. Boy Kairé takkal na ko brassard bi, Boy Kairé takkal na ko brassard bi. Hey le capitaine, hey, sas nañ la, le papa sas na la Mbagnick Kairé. Deuxième brassard, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, Mbagnick Kairé xel mi dem na Medina, Mbagnick Kairé xel mi dem na Bambilor, Mbagnick Kairé xel mi dem na si noon yi, ndeysaan.